Yàlla bu baax, santal suñu maam Serigne Touba Yàlla, ndax liggéey bu mel nii nga def ko, loolu ku dul nitu Yàlla, ku liggéeyal Yàlla ba Yàlla nangul ko, kenn mënu laa defal, ndax xol mooy def, ndax lii ay milliards la nga defal ko, nga def ko muy néegu Yàlla. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Defalu ko pour mu tëdd ci, defuñu ko pour ñu tëdd ci ñoom, déedéet, nañ ci jaamu Yàlla. Kon wone na Serigne Touba li mu doon liggéeyal Yàlla dëgg la, ndax nit lépp lu mu liggéey gannaawam lay feeñ. Kon li mu doon liggéey ci biir moom mooy topp Yàlla ak yonent bi ak alhamdulilah, nekk ci jàkka yi di jaamu Yàlla, loolu la ko Yàlla fayee tey. Kon nag dañuy ñaan Yàlla, lislaam bi lii rek la yàlla lu mel nii. Man tey laa fi njëkk a ñëw, tey laa fi ñëw, man ak sama rakk bi nga xamante ne Thierno Mountaga Ahmed moo ko jur. Aywa, muy ku baax Amadou, ay ñun ñoo fi ñëwandoo, mais alhamdulilah dañoo kontaan, ndax Sëñ Touba suñu maam la, kenn ëppale wuñu ci, suñu maam la, kër diine yi benn la. Suñu ñëwee fekk diine defar lu mel nii, wax dëgg Yàlla fierté la. Ku naa fekkul Yàlla rek moo nekk ci yow, soo gisee lii dafay. Kon nag ñu ngi gërëm Serigne Mountakha Bachiru Mbacké, di ko sant, di ko gërëm, ndax lii defuñu ko pour ñoom ñu tëdd ci, déedéet. Liñ ko defee mooy ne ci nit ñi ñëw jaamu Yàlla. Kon nag wane ne na suñu maam Serigne Touba li mu doon liggéeyal Yàlla, Yàlla nangu na ko, ndax moom dem na, waaye gis nga liggéey yaa ngi fi continuer. Kon nag yu mel nii dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bëri ci réew mi. Gis nañ ne tamit alhamdulilah, même kër Cheikh Oumar, juma xalwaar bi ñoom it toj nañ ko, ñu ngi koy def comme ni lii la diine yelloo. Diine lu rafet rek la yor. Kon nag Yàlla ko Yàlla jëme kanam, Yàlla bu noon, Yàlla bu noon am wàll ci diggante kër yi. Wax yi nag bëri na, coow yi bëri na, waaye gis nga ñoom benn lañ te kenn mënu leen a tàqale. Kon nag képp kuy wax rek, waxal lu rafet, wax lu jaadu ci diggante kër yi, parce que soo waxee lu ñaaw rek ci sëriñu kee Ahmadou Bamba fi mu tëdd mere na, te ñun bugguñu Ahmadou Bamba mere ñu, bugguñu Cheikh Oumar mere ñu, bugguñu El Hadj Malick mere ñu, bugguñu Kër Baye Niass mere ñu. Nañu wax lu baax. Internet bi tey dafa yàqu, ku ne tey jël internet rek di tër ratatati, di ratatati, di wax, te li ngay wax fekk xamoo ci dara. Ñoom fi ñu bokke kenn yam. Xoolal léegi li Mbàkke yu fay wax fii léegi ci Cheikh Oumar dajeek Mbàkke, mu ne ko yow ñoo ngi daje ca Makka, ñuy julleenoo bis bu nekk, waaye xaw ma ne fii nga dëkk. Est-ce que ñun ñii yegg nañ foofu? Est-ce que suñuy bët yegg na fa? Est-ce que suñuy xol yegg na fa? Loolu moo tax nit sooy wax da ngay wax foo yem. Niveau bi ngay waxee, waxal sa niveau bopp, waaye niveau nitu Yàlla yi bul fa yegg, ndax bokkuñu ci. Ñoom dañu nekk ci kaw. Xam nga ne Cheikh Oumar ne ñun ñoo ngi, yow ñoo ngi dajee bis bu nekk Makka di julleendoo, mais xaw ma woon fii ci Mbàkke nga dëkk. Est-ce que ñun ñii kenn ci ñun xam na loolu, mën na loolu? Kon nag képp kuy wax, na nga wax lu rafet. Ñu baax ñi lu rafet la ñu xam. Kër diine yi, gis nga, wax naa fi ba Muntaga Taaha, sama maam, ni mu demee woon Touba gane ji sëñ Ahmadou Bamba. Waaw, sëñ Moustapha Bachir, sama maam Muntaga Taaha, Ahmadou Bamba moo leen boole ñoom ñaar ne Muntaqa Moustapha, Muntaqa Moustapha. Loolu moo tax ñu jàppante ba sëñ Moustapha dem, njabootam yëpp dañoo jàppante kër Cheikh. Kon nag lu mel ni su amee, ñun ñu ñëw ci muy jàkka boo xamante ne waa kër Ahmadou Bamba ñoo ko def, muy Masaalikul Jinaan. Kon ñun dañuy kontaan, ñun waa kër Cheikh, ànd ak sama rakk bu baax bi, ñun ñëpp kontaan nañ, di ñaan Yàlla lu mel ni Yàlla fi yàgg. Jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.